Jërë ngeen jëf mbokk yi, mi ngi noonu Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV, Abdou Aziz Ala Ndiaye ak Abdoulaye Ndiaye Ngalgu, ñaari taalibi Serigne Abdoul Aziz Al Amini. Abdou Aziz Ala Ndiaye jóge këram tey ñëw dox si mbokk, ndax diggante Abdou Aziz Ala Ndiaye ak Abdoulaye Ndiaye Ngalgu ay doom di jaay doom bàjjan la, ñoo ngi nii ñoo ko wax ma dégg ko. Tabaarakallahu, ñu gàmm ba ca suba ga Abdou Aziz ñëw dox si mbokk. Ñaar ñii nag ay bokk lañ, waaye góor gu tedd gi leen boole, Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV. Doon naa leen wan jàmbaari Seydi Hadji Malick yi, ñaar ñii moom xam ngeen leen ko ci bu baax a baax. Lii rek leen di seen turandoo sant, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla ngeen nekk ay multimilliardaire ci barki Cheikh Seydi Hadji Malick Sy. Tey nag ñu nekk fekk ki nga xamante ni dafa takk garab bu bees, Serigne Souleymane Ba, dafa yannu sasu bees, mooy ca juma Seydi Hadji Malick ji nga xamante ni tabarakallahu fa la ñuy defee gàmm gu mag gi. Démb moom moo doon gàmmu ga. Kon ñu ngi lay ñaanal Yàlla na yan bi oyof ci barki yonent bi. Mbokk yaa ngi nii ñëw bi ngeen ñëw fi, ndax ñun kat dañ leen a bokk. Waaw.
Alaaji Abdoulaye Mbaye moo toogoon fii ma toog, daa am ko muy waxal téléphone rek.
Ndeysaan.
Ndax Ablaye Ndiaye Ngalgou day bërki dee moom da nelaw ba léegi. Min nuur yi daal lay génn di fekk si kaso rek.
Ndeysaan.
Te min nuur yi ren moo aaye ci gàmmu gi.
Ndeysaan.
Mooy hymne mondial.
Ndeysaan.
Ak univers beeg li visible ak li invisible. Waaye daal alaaj meng naa la xamal benn affaire de. Kuy baax Yàlla la gën a baax. Te damay wax ni joxekat bi bu laajkat bi newuloon fii joxe du am valeur. Laajkat bi buy laaj te gisu ku ko jox laaj dootul am valeur. Waaye ñaan ñi nag moom dama wax ni gàmmu Tiwaawan bu doon aw yaram la door ngeen ci yat wu def tëggan bu dootul deñ. Moom mu yàgg ma ni fukki sër ak taati ne nag du benn bala nga koo xam sànni jot. Ñoom ñu am taxawaay la. Fukki sër ak taati ne du lu benn. Te àll la fa di ñuul moo fi moo fi di ñàkk. Taalibe Seydi Hadji Malick bari na lool, waaye ku wax Tiwaawan tàppe Tiwaawan ci gàmmu seen tur yi ne ca kaw. Ndax liñ ci def nëbbuñu ko, dañ koy def mën leen lu ngeen ci jublu ñu ne dañ koy def ngir Yàlla, waaye wan mbokk taalibe yi ñu ne nii lañ war a def. Donte Aziz bi ma ko posé question ma xam lu ma wax, dana ma Pa Moussa tuuti naa ci di joxe exemple, waaye daal li ñuy def xem nañ ko, waaye bu nu sañoon ñëpp ànd di def nii. Te loolu nag dégg bu rëy la. Yàlla na yàgg, Yàlla na Yàlla may leen jàmm ak mu ngeen dugg, Yàlla na dàq mu ngeen génn. Souleymane Ba jàmbaari fàkk tëdd ji muy njool njool Fuuta mi moom la ñu yóbbu woon ca zawiya Joal Faalo, muy waxtaanee guddi juddu yonent bi. Muy Ablaye Ndiaye nga ko dama koo wax ndax maa fa waroon a waxtaan si, mu ni ma ah Souleymane nee leen ko sooy ni maa ngi jégalu, mu nee leen ko mu jégalu, dañ ko takkal garab bu bees, ndax foofu la bàyyi ab tafsir Abdou Cissé daan toog di gàmmu, Alaaji Baye Mokhtar Sall bi ñu tuddee Pape Mokhtar Sall fa la daan toog di gàmmu, Baye Ibou Sakho fa la daan gàmmu, Baye Tafsir Sakho di fa gàmmu. 2022 Seydi Hadji Malick am 100 ans ci suuf ñu woo Souleymane ba njool njool Fuuta mu ñëw di ko gàmmu. Yàlla na la jig sas bi, Yàlla na woyof président.
Vraiment sa seede la kanam teewaayu ñëpp. Sant Abdou Aziz moom xëy na nit ñu bari xamuñu, mais moom xam na, man xam naa li ñu liyee, moom xam na ko, man xam naa ko, ndax sunu waajur yi la woon. Ma xam aussi papaam relation bi amoon ak sama waajur, vraiment ñu seq lu bari bari. Ba tey sama sœur bi nga xam ne mooy sama tawu papa, sama tawu papa jigéen, xaritu papaam benn bakkan moo doon jëkkëram, am ci doom bu góor taw tuddee ko papa Abdou Aziz.
Macha Allah.
Sama jarbaat deret ñu ngi ko tuddee papaam moom. Donc loolu dañuy boole dafa bari. Donc fi Yàlla defee aussi tamit gàmm gi xam nañ coono yi ñu ci daj. Vraiment ñu koy ñaanal aussi lépp lu mu si ñàkk rek Yàlla na ko Yàlla fuulal.
Amiin amiin.
Barke bi sallallahu Ndax li muy def, je pense que c'est important nit ñi wax ko.
amiin amiin.
Ndax li may wax démb rek nee naa plaisir man bu may am, c'est-à-dire gis nit ñi nga teral leen, nga berndeel leen, mu wóor ni lii sa ñaq la jógee. Man loolu lu ne ci Yàlla nam ma defal sax nit mënu ko xam. Jëlee ay lu bare bare ci ay teraanga, ay nag, ay xar, ay ubbi këram, teral ay nit. Bu dee benn pepp mburu sax dañuy lekk. Loolu def naa ne ñi.
Li ci Yàlla wax Bëri xam nañ.
Kenn xamul.
Donc Yàlla na Yàlla taxaw la, Yàlla yokk sa xéwal, yokk sa teraanga. Beneen bi topp aussi, ñu am lu ñu séq, muy Sëriñ Abdou Aziz Al Amine, mu nekkoon suñu waajur, suñu sëriñ aussi, vraiment koo xam ni ku mën njaboot aussi. Waaw, moo tax moo toll dañuy ñaanal sëriñ bi, Yàlla na Yàlla yokk leeram. Donc li may wax rek, keroog bi may tudd sama taaw, sama doom bu mujj, tuddee ko suñu Abdou Al Amine, comme moom Abdou Aziz bi moom ci ngénte ba, suñu Pape Malick si ma ko tudd si, ndax keroog lay dégg Ba Ali di wax ne même moom Yàlla dégg moom keroog ci ngénte Pape Malick moo ko tudd si.
Est-ce que macha Allah.
Papaam jël ci kàddu ñaan ci barke boobu suñu Pape Malick defal ko, mu ñaanal ko sama doom bi nga xam moom tudd ci barke boobu.
Est-ce que macha Allah.
Donc loolu vraiment lay wax, mais jàppal daal Abdou Aziz kontaan nañ ci taxawaay bi. Peut-être que comme ni ma wax rek, nit ñi mën nañ bañ a xam, mais yow mbokk nga, waaw, mbokk nga, et puis muy rafet te dara ñaaw si, parce que bu dara ñaawul, defe naa ni tey lii nga def doo ko def. Te ma ne incha Allah noonu laa fas yéene ñëw kër seet si la, ñëw ko ziar la, ñaanal ko si dal bi, Yàlla na Yàlla def si jàmm ak salaam ci barke Rasulullah. Donc loolu may fëtluwaat sama kóllëre ak yow.
Abdoulaye, Yàlla sàmm ko.
Waaw, jërëjëf. Alhamdulilah rabbil alamin. Xam naa ni Ablaye moom dafa baax di wax rek, waaye li muy wax nii yëpp Souleymane ci moom la nekk, moom suñu frère la. Xam naa ni li nit ñi xamul, man sama papa en 1974 bi muy jàpp ci Sëriñ Abdou, bi mu koy wër di ko seet, kër papaam la ko fekk. Waaw, Baye Adi Dia ci jamono boobu moom moo jël sama papa, ndax sama papa moo ñu ko nettali ni moom papaam bi Seydi Hadj Malick génnee àdduna en 1922, 1925 la papaam ñëw ci Sëriñ Babacar di ànd ak moom, di ànd ak moom ba 57 Sëriñ Babacar génn àdduna, moom mu génn àdduna 1960, sama maam. Mais bi mu génnee 1960 ba 1974 amatul woon benn doomam wala benn mbokkam bu daan jógee dëkk ba di ñëw Tivaouane.
Ba 74.
Ba 74, 73. Bi 73 jotee, sama papa moo ñu ko wax moom ci gént. Nee na mu toog wax ko lu mel ni papaam daf ko feeñu ni ko am na liggéey bu ma doon liggéey Tivaouane, dafa mel da ngeen ko bëgg a gàntal. Nee na moom 74 nag mu wër Sëriñ Abdou, mu ñëw ci moom ne bi ñu koy wër, suñu baay Adija moom moo ko wax ni ko Sëriñ Abdou am na rendez-vous ak Ngalgu Njaay këram bis sàngam, ngénte la tombé la xaw ma ngénte sëram, ñu ne ko nañ fa daje. Bi mu fa dajee nag ci la jokkoo ak Sëriñ Abdou. Sëriñ Abdou sax bis boobu daf ko wax ni ko dama yaakaaroon sama baay Alima jigéen bàyyeetu si woon doom. Mu ne ko non, man ci doomam ñu laa bokk, waaye am naa ay mag, waaye nangam ak nangam moo tax ma ñëw, ma bëggoon jokk si ndax liggéey bi suma maam bàyyi doon liggéey Tiwaawan dama ko bëggoon yegg. Loolu ci lañ fasante kóllëre, te loolu lu am solo la. Comme ni nga ko waxee rek, papaam ak sama papa nekk ñu woon ñaari nit, kenn la ñu woon. Papaam da daan taxaw sama papa, daan ko jàppale ci lu bari. Sama papa defoon ko mag, defoon ko mbokk, defoon ko lépp. Nga xam ne suñu relation bi moo jiitu suñu judd. Kon boobu ñun Tiwaawan sañu ñu fi ñëw, même buñ fi amee fu ñu weer suñu ndigg sax wala feneen, dafa jaadu ñu ñëw. Ablaye suñu frère la, suñu mbokk la, faaw ñu ñëw ci moom seet. Lépp lu ñuy def ci Tiwaawan rek, jàppal ni moom lañ koy jàppale. Moom fii la dëkk, def ci base am. Kon lépp lu ñu fi def rek, ñoo bokk kuñ koy defal. Def li ñuy def yëpp, comme ni ma koy waxee, ñun li ñu sàkku bariwul, mooy nekk taalibe Seydi Hadji Malick, amul leneen li bariwul, xam nga. Kon donc Yàlla nañ ko Yàlla bokk defal. Ñu koy sant di ko gërëm ci taxawaay yi, ci coono yi. Yàlla na ko Yàlla fay, Yàlla na ko Yàlla fay. Yéen ñëpp tam, wax dëgg Yàlla, ñun ñoo bokk mission yi, wax dëgg Yàlla. Ñi dañoo féete fii, ñi féete fële, mais Yàlla na Yàlla boole.
Waaw, sànq bi ma ko waxee, jëf ci nga xamante ni moom la Ablaye Ndiaye Ngalgou def, daf ni ma lu mu ci def gis naa ko. Waaw, mu ne ma koy wan, mu ne ma suivre naa lépp. Waaw, mu ne ma loolu la Sidi Hadj Malick dafa war a am jàmbaar yu mel ni Ablaye Ndiaye Ngalgou. Waaw, tabarakallahu, ñun daal suñu sax ngeen, ñun daal suñuy sax ngeen, ndax tax ngeen ñëpp respecté nu. Waaw, bu gàmmu jotatee ñëpp nuy xool. Dañoo war a wër dina sax ñun ñi nga xam dañoo site internet di leen fay, ndax yéen a tax gars yi duñu xool, ah, seen vidéo yi tax gars yi duñu xool. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Souleymane.
Alaaji.
Abay.
Maa ngi jégalu de, kàddu yi sax mën na ñàkk ndax kii toog suñu kilifa la, waaye keroog yaakaar naa bi may tourné Jakarta bi di ñëw di jàkkaarloo di wax Abdou Aziz Ndiaye, Nekk ci xaal, ndax dama gis nag yi jiitle, sama xel am fu bari fu mu dem, te man Seydi Hadj Malick dama ko bëgg, sagam jaral na ma lu ne. Kon su ma gisee nag koo xamante ni heure bu xëyee sagu Seydi Hadj Malick lay wër, kon sama xol bu ma la gisee dafa am leneen lu may gisaat, sama xol day sedd. Moo tax ma ni Jakarta bi nga ma rombee nag yi, ma ne ko tourné, yàkkamti naa, mais tourné Abdou Aziz Ndiaye mi ma wax ko li mu ko bëgg a wax. Keroog bi ma lay wax tolloon naa xaal boo xam ne ndax booba xol laa doon waxe, waaye daal yéen ñaar ñii ñu ngi ñaan Yàlla guddal seen fan, Yàlla may leen wér, Yàlla sàmm leen, nangul leen seen tarbiya ci kër Seydi Hadj Malick. Ndax kilifa yi ñu mel ni yéen la ñu bëgg, koo xamante ni da ngay dem indi résultat te bàyyi wax ji, te nag ci loolu ngeen nekk, boolewu leen dara ci wax. Bu jëf ji rëyee te rafet yéen la, waaye bu wax ji bëree du yéen. Yal na Yàlla sàmm leen.
Alxaaji Souleymane Ba. Ah, macha Allah, tabarakallah. Tey moom dama am chance daje sama ñaari soppe. Ndax Yàlla mooy dogal. Ah, waaleykum salaam, macha Allah. Abdou Aziz moom kàddu moom ci moom la war a dem, ndax moom mooy suñu
Waaw, mooy Serigne Abdou Aziz. Mu nuyoo ñaari Abdou Aziz nuyoo.
Tabarakallah. Alhamdulillah. Macha Allah, macha Allah. Ci kalimaat daal nañ ko jox Sëñ Abdou Aziz rek, bu ko defee moom tabarakallah.
Waaw, kon loolu moom amuñu ci dara, amuñu dara.
Ñu jégalu bu baax.
Waaw, yëgale moom bokkoon ci kàddu bi, après ñu daal di eggale sa kalimaat, incha Allah.
Sallallahu alayhi wa sallam bu baax a baax.
Waaw mbokk yi, mu lay ne di sant Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu baax a baax. Ne li tax ba ñu wax nii di ma jottali. Ne li dal Souleymane nii moo ñu dal ñun ñëpp. Ba weer wi teroo ba léegi. Fajar la ñuy tëdd. Fukki fan yi burdu yi. Nee ñu ànd ak ñoom Souleymane ñii di burdu. Souleymane waxtaan. Ñu burdu. Delluwaat sa yëf ya. Sëriñ si waxtaan. Nga woy. Pare. Nga jaraa. Ñu woyati. Ba fajar rek. Ba 10 fan yi mat.
Mu nekk tarbiya boo xam
Ne mu nekk tarbiya boo xam ne wutuñu ko.
Dañu ko wutal tegal ñu
Dañu ko wutal tegal ñu ko fi.
Bañ mu yàqu suñu.
Nee ñu bañ rek nag mu yàqoo suñu loxo.
Moo tax ñu ciy sonn.
Nee moo tax nag ñu di sonn.
Sonn yëpp nag.
Sonn bi yëpp nag. Wala Yàlla rek la ci wut. Yàlla nañu ko Yàlla yombalal.
Am nañ ci yaakaar nag.
Am nañ ci yaakaar nag.
Yàlla ku mu narul am ci mooy yëfam.
Yàlla daal ku mu narul nga am ci yëfam.
Du la xiir ci la bëgg.
Du la xiir te la mu bëgg.
Yàlla ku mu narul am ci yëfam.
Yàlla ku mu narul nga am ci yëfam.
Du la xiir ci yëfam.
Du la xiir ca yamu bëgg.
Te loolu ruq yooyu.
Nee ruq yooyu nag.
Yàlla amul lu mu bëgg.
Yàlla nag amul lu mu bëgg.
Waaye amul lu muy bañ.
Waaye am na lu muy bañ.
Amul lu mu bëgg.
Amul lu mu bëgg.
Amul lu muy bañ.
Amul lu muy bañ.
Nit day bëggal.
Nit daal day bëggal.
La mu bëgg.
La mu bëgg.
Di ko bañal.
Di ko bañal.
Di bon ci moom.
Di bon ci moom.
Yàlla amul lu mu bëgg de.
Waaye daal Yàlla amul lu muy bëgg.
Bëgg-bëgg, nam-nam.
Bëgg-bëgg wala nam-nam.
Yàlla mu ci.
Yàlla dong moo ci gën.
Moo tax tabaarakallah.
Moo tax fa tabarakallahu.
Di jot may sàkk nii.
Nee may sàkku ni jottali ma rek.
Waaye ëppalewu ma sama bopp.
Waaye daal ëppalewu ma sama bopp.
Waxal bi di ma dégg.
Wax ñu du ma dégg sama kàddu carrément.
Jottali.
Nee jottali.
Daraja la di wutal.
Daraja la li wutal.
Man bëgguma.
Te man bëgguma daraja nag.
Seydi Hadj Malick.
Ndax Seydi Hadji Malick.
Daf koo wax ne.
Daf koo wax.
Iyyaaka.